Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di siyaare ñëpp, di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen jotaay bi nga xam ne mbokk yu baax yi ne ci kuréel gii di kuréelu liggéeyal gu tedd ki ñoo koy taxawal di ci xamle ak jàngale. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb boo xam ne day aju ci jaayante ci lislaam. Kon ñi ngi siyaare mboolem waa kuréel gi, di leen ndokkeel ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee, di gën a dekkal xam-xam ak jaar-jaari sëriñ bi, muy lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ leen ci encouragé, gën leen cee soññ. Kon gannaaw loolu ñu tàmbali ci waxtaan wi nga xam ne xëy na dañ koy tënk rek ngir xataayu waxtu wi. Kon liñ fas yéenee waxtaane ci tënk rek mooy jaayante ci lislaam. Dañuy wax ne jaayante moom lu jiitu lislaam xamuñu ko woon ci xeet yi jiitu woon. Kon day mel ne ci lislaam lañ xamee jaayante, mbooloo mi ànd topp ci gannaaw kenn mu jiite. Kon loolu day mel ne kon daa bokk ci yi nga xam ne lislaam da ko ràññi ko. Waaw, kon moo tax boroom xam-xam yi leeral nañ ko ci seen bind. Kon bu ñu jaayante rek ci tënk, bu ñu ko doon xamle, dañ naan rek mooy maanaa danañ ko wax jublu ci almubayaa ala taati, mooy jaayante ci topp Yàlla. Maanaam daal mbooloo mi ànd jiital kenn, kooka di doxal mbir yi, waaye rek lépp ci kaw lu neex Yàlla. Nga xam ne ngir bañ li ñuy wax fawda am, mooy ak paccaxoo. Kon lislaam moo tax mu yoonal ne kon mbooloo mi war naa am ku jiitu, nit ñi topp ci, bu ko defee mu am ak nosu. Kon loolu moo jaayante. Loolu nag dëgg-dëgg la, dëgg la, baat bi mi ngi bàyyikoo ci albaya, nga xam ne kon day mel ne dañ ko nuróole ak njaay, ndax ki jaay ki jënd day mel ne dañuy tegoo loxo. Kon ci lañ jëlee baat boobu mooy almubaaya. Li seen borom wax ne: inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Kon baatu mubaaya mooy loolu, mooy jaayanteeg nit ci topp Yàlla, te kooka fas yéene doxal mbiri nit ñi ak seeni masla ak seeni aajo mën a faju. Su ko defee nag, ku ñuy wax Ibnu Xaldun leeral na liñ jublu ci mubaaya, mu ne mooy maanaam buñ ko doon wax ci wolof, mën naa sax ne mooy jébbal sa bopp nit ki, nga xam ne yow daal doo am ak tànn, moo lay tànnal li ngay def ak li ngay bàyyi. Naka noonu mboolem mbiri ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, nga xam ne kenn du xëccëg moom ci dara, kenn du xëccëg moom ci dara. Su ko defee moom it muy doxal seen mbir, lépp loo xam ne aajowoo nañ ko mu koy sottal. Nga xam ne benn mën naa amee ci wax wala ci jëf, mooy xam naa ci kanam dinañ ci ñëw ci xeeti mu bàyyi nga xam ne moo am. Waaye daal li ci gën a fis mooy xëy na wax, waaye am na yeneen façon yoo xam ne bokkut ak wax. Mën naa am ci musaafaxa. Li wax musaafaxa mooy nga talal sa loxo, ma talal sama loxo, ñu jaayante. Loolu xëy na boobu bu siiw la, bu ñëpp ñu bari xam. Su ko defee nag, moom mi nga xam ne dañoo jaayante ak moom, war na muy sàmm intérêt askan wi, lépp loo xam ne dañ ko yittewoo mu cee taxaw ba mu sotti. Bu ko defee nag, jaayante googu nag ñëpp la ko lislaam sant, amut mag wala gone wala góor wala jigéen. Kon ñëpp a war a jaayante topp ci gannaaw kilifa gi mu jiite mbooloo mi, ndax loolu mooy tax ak nosu am, lépp mën a tegu ci yoon. Ni mu ko waxee woon léegi nag, lislaam mooy diina ji nga xam ne avant moom jaayante amutoon ci xeet yi jiitu woon. Kon loolu lu am solo la. Su ko defee nag, jaayante ci lislaam mi ngi tàmbalee ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ci boppam, bi mu fi nekkee, am na ay jaayante yu amoon. Mën nañ ci tudd lu mel ne bayatul aqaba, nga xam ne moom mi ngi xewoon avant muy gàddaay di dem Madina, avant muy gàddaay. Te wax nañ nag ci jaayante boobu ci la aaya bi suñu borom di wax ci suuratu al mumtaxana ci la wàccoon. Xam naa ci kanam danañ ci ñëw.
Bu ko defee am na beneen jaayante bu ñuy wax bayatul aqaba athaniya. Kon bayatul aqaba ñaar la, al ula wa thaniya. Kon ñaari jaayante yooyu yëpp mi nga amee woon ci lislaam ji, lislaam ji doog a tàmbali, nga xam ne yonente bi booba ak wooteem tàmbalee gut wala boog soreegut. Gannaaw ba mu wootee ba ca biir it, ca biir woote ba ci nekkee Madina, amoon na beneen jaayante bu ñuy wax bayatu ridwaan, te moom mi nga amee woon ci li ñuy wax sulhu Xudaybiya. Sulhu Xudaybiya nga xam ne bi yonente bi yónnee Usmaan Ibnu Affan Makka, dañoo siiwal ne yéefar yi dañ ko rey. Léegi nag yonente bi daal di woo saxaaba yi ngir ñu jaayante ak moom, ñëpp daal di jaayante. Moom ci boppam sax booba moo jaayantele Usmaan, nga xam ne daa jël loxob ndeyjooram teg ci loxob càmmooñam, daal ne maa ngi jaayantele Usmaan Ibnu Affan. Kon bayaa boobu muy bayaatu Ridwaan mi nga xew woon ci bi yonent bi nekkee Makka, ci xare boobu ñu wax sulhul Xudaybiya. Kon yooyu yëpp ay jaayante la yoo xam ne am na ci jamono yonent bi. Waaye mooy bi mu fi jógee, xam ngeen ne saxaaba yi dañoo jaayante ak Abu Bakar, jaayante moom def ko mu jiite jullit ñi, ñëpp topp ci ginnaawam. Xam ngeen ne Umar Ibnu Xattaab def na ci jéego yu am solo, nga xam ne bokk na ci ñi suyee rôle bu am solo ngir ñëpp mën a dëppoo ci jaayante ak Abu Bakar. Naka noonu gannaaw Abu Bakar bi fi jógee, wax nañ ne sax moom moo xaw samp Omar, xaw naa wane ne daal bu fi jógee moom moo koy wutu, donte bi mu fi jógee it ñëpp dëppoo nañ ci ne moom mooy jiite jullit ñi. Gannaaw ba fi jógee it, Usmaan ibn Affan moo ci topp ba ca Ali ibn Abi Talib. Nga xam ne kon gis nga ne ñeenti saxaaba yi njëkk ñëpp, kenn ku ne li ëpp ci mbooloo mi dëppoo woon na ñoom, donte amoon na ay benn benn yu kii woon, waaye daal li ëpp ci jullit ñi moom dëppoo woon nañ ci jaayanteeg ñoom. Te loolu day wane ne kon lislaam li mu bëggoon mooy ak nosu tàmbali woon naa am ci jamonoy yonente bi ak saxaaba yi, ba ci ginnaaw bi sax amaana yeneen jaayante, ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz, jamonoom jaayante amoon na ci digganteem ak Souleymane ibn Abdul Malik. Kon moom it amoon na taxawaay yu am solo ci leeral solo su njaayante, moom Omar ibn Abdul Aziz, ni ko Omar ibn Xattaab defe woon ci jamonoy Abu Bakar. Moom it amoon na taxawaay yu am solo ci gën a jox yitte jaayante ngir ñu gën ko bàyyi xel. Waaw, su ko defee jaayante googu nag am na ay façon, ni ma ko waxee woon léegi, am na jaayante ci wax wala ci jëf wala ci bind. Maanaam ki jaayante benn mu jàkkaarloo ki mu jaayante ak moom ci musaafaxa, mooy joxe loxo joxe loxo, loolu mën naa nekk. Am na it jaayante ci wax, donte boobu it bëri na, xëy na ñaar yooyu ñaar ñooy ànd, maanaam wax ak jaayante, maanaam wax ak musaafaxa ñaar ñooy ànd, ak saafante ñooy ànd ñaareel. Waaye am na bind, ki nga xam ne xëy na daa ne ci dëkk boo xam ne ka muy jaayanteel daa sori, da ko sori, mën na ko bind leetar wan ko ne ko jaayante naa ak yow ci lépp loo xam ne lislaam woote na ko, ma ànd ci ak yow. Kon loolu moo am ci ñetti xeeti jaayante yi. Su ko defee li ma waxoon ci ginnaaw ne jaayante lislaam ràññeelewut góor ak jigéen. Ku ne xam na ne jigéen ñi ñu bëree bëri ci ñoom jaayante na ak yonente bi, waaye foofu nag li fi mat a taqale mooy buñ daan jaayante daawuñ jaayante ci musaafa, mooy ci wax lañ jaayante, ci wax, ndax yonente bi daawut musaafa ak jigéen. Moo tax ku ñuy wax Ibnul Jawzi nee na lu tolloog 457 jigéen ñoo xam ne xam na leen, ñoo xam ne jaayante na ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, 457 ci ay jigéen. Waaye mu ne kenn ci ñoom mësta musaafa, maanaam saafante ak yonente bi, waaye dañoo jaayante moom ci wax. Naam, te ñoom seen jaayante boobu Alxuraan da koy indi, mooy li mu wax ne: yaa ayyuhan nabiyyu idaa jaa'aka al-mu'minaatu yubaayi'naka ala an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fa baayi'hunna. Kon aaya boobu moo leeral jaayante bi nga xam ne amoon na ci diggante yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak soxna yi. Kon lislaam bàyyiwut kenn, ba ci xale yi sax ñëpp war a jaayante, ndax wax nañ ne Abdullah ibnu Zubayr bi muy am 7 at ci la jaayante. Kon loolu wane na ne lislaam bàyyiwut kenn, ndax ni ma ko waxee woon léegi rek, daa bëgg lépp nosu, lépp ne ci benn buum. Su ko defee jaayante googu it dañ koy gis fu bëree bëri ci lislaam, ba ci sax fu mbooloo daje rek wala mbooloo bu ñu àndee, lislaam day bëgg kenn jiite.
Te loolu feeñ na ci jaamu Yàlla yi lu mel ne julli. Julli moo tax lislaam ne kat faaw mu am buñ dajee, imaam jiite, mbooloo mi topp ci ginnaawam. Su ko defee jaayante boobu nag lu war la, maanaam jaayante ci lislaam dañuy jàpp ne lu war la. Kon képp koo xam ne jullit ñi tànn nañ ko ne kii mooy ki ñu war a jaayante, rawatina nag bu ko boroom xam-xam yi tànnee, kon kenn sëñu te juyoo ak ñoom ne day bàyyi jaayante bi dem jaayante keneen, waaye kooku la ñu war a jaayanteel. Waaye it bu ñu jaayanteeg nit ki war nañoo diisoo jullit ñi bala ñoo diisoo, bala ñoo jaayante kenn, ndax bu diisoo amee ñëpp dëppoo ci kenn mooy gën ñu jekk-jekk jaayante kenn, ndax su boobaa xëccoo mën na am. Waaye ñu diisoo ba ñëpp dëppoo ci kenn, loolu lu war a am la. Am na sax ñu wax ne ñi nga xam ne ñoo borom xam-xam bi ñoom lañu war a diisu, nga xam ne ñoom buñ dëppoo d'accord ci kenn rek, mbooloo mi topp leen day yomb. Waaw, am na ñu wax loolu ba tey. Kon jaayante lu war la ci lislaam, ni ma ko waxee léegi. Waaye it ki ñu jaayanteel war na am ay melo yoo xam ne mooy tax ñu jaayante ak moom. Mooy faaw daa war a nekk ku jub, koo xam ne dana sàmmonte ak àq nit ñi, taxawal ak maandu, fexe ba lépp lu muy doxal mu koy doxal ci maandu, kenn ku ne lay sa àq mu jox la ko. Waaye nag sartuñu mu maanaam faaw day nekk maanaam ku mel ni ma waxoon léegi, donte dañoo jaayante moom dem ba ci biir mu soppi ko indi yeneen melo yu bokk te ya nga xamoon it, waruñoo firi jaayante ba, maanaam mu nekk ab fasiq. Loolu du sart ne dañoo war a firi jaayante ga, waaye nag li fekk maanaam woote wut loo xam ne day jëmee ci mooy Yàlla, dañ ko war a topp. Kon ab kàccoor mën naa jiite mbooloo mi, waaye nag li fekk mi ngi doxal daal, mi ngi doxal intérêt nit ñi di ci siyaasa bu rafet, dañ ko war a topp, waaye kenn warut a génn ci moom. Waaye nag saa yoo xam ne nag digle na ak mooy Yàlla, kon boobaa moom kenn du ko topp. Donte sax ki nga xam ne ku baax la, moom it bu diglee ak mooy Yàlla kenn du ko topp. Kon mooy Yàlla moom kenn du ci topp kenn, ndax Yonent moo waxoon ne nit ki war na di lépp lu mu dégg ci kilifa gi mu topp ko, maanaam as-sam'u wa taa war na ko, li fekk nag santuñ ko mooy Yàlla. Saa ñu ko santee mooy Yàlla nag sañ naa bañ. Waxaat it ne la taa'ata lil maxluuqi fi ma'siyatil xaaliq. Kon waxaat feneen ne it innama taa'atu fil ma'ruf, mooy kon ki ñu topp dañ koy topp ci njekk. Waaye képp koo xam ne daal gannaaw bañ la falee da nga jàddi yoon di woote ci moog ak mooy Yàlla, sañ nañ laa folli, sañ nañ laa bañ a topp ca loola. Kon bu ñu doon tënk rek, kon loolu mooy jaayante ci lislaam ci niñ ko waxee léegi. Su ko defee it jaayante googu, boroom xam-xam yi indi nañ ci ay leeral yu bëree bëri. Ku mel ne sëriñ bi it, buñ delloo ci ay mbindam, dañuy gis loolu muy tudd jaayante yooyu nga xam ne amoon na ci lislaam, rawatina jaayante gi saxaaba yi doon jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy li mu wax ne: inna alladina baayacu rasula bi xidmatin qad baayacu jalila, inna alladina baayacu rasula bi xidmatin qad baayacu jalila. Mooy jaayante yi ma waxoon la ci ginnaaw, mooy saxaaba yi li ñu doon jaayanteeg Yonent bi, ni ko Alxuraan waxee, mooy dañoo mel ni ku jaayanteeg Yàlla, ndax ginnaaw Yonent bi moo fi représenté suñu Borom, suñ ko mën a waxee noonu. Kon ku jaayante moom day mel ne jaayante nga ak Yàlla, mooy li suñu Borom wax ne innamaa yubaayi'uuna Allaha yadullahi fawqa aydihim. Moom la sëriñ bi fetliwaat ci ay mbindam ngir leeral loolu. Kon daal bu ñu doon tënk rek, dañuy wax ne kon lislaam daa ñëw ngir nos askan wi ci genn buum. Loolu li ko mën a amal nag mooy faw am ku jiitu, ñu topp ci gannaawam, di diglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Moom it la muy digle, la muy tere lépp mu teg ko ci yoon, te yamale nit ñi, fexe ba seeni bëgg-bëgg ak seeni yitte mën a faju. Bu ko defee rek askan bi mën a dund ci jàmm, société bi mën a am li ñuy wax al istiqraar, mooy ak dal. Kon mën nañu tënk foofu rek, di jégaluwaat mbokk yi. Xam naa gàtt na, waaye mbokk yi ñoo ko bëggee woon noonu. Di santaan ñëpp rek, di leen siyaare, di ñaan suñu Borom defal nu tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.